Sëriñ bi noongu deeti ñaan, faqir dafay nangu dagaan, nangu nu lépp nun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Nangu dagaan nag ci Mustapha mi nekk Marwata ak Safa, ak aqi am di Mustapha mi Yàlla jébbal xarnu bi, ak aqi mboolem ay rakam, ak aqi seen baayi ñu am, ak aqi Seexi Bambaam. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Mbàkke dangay borom mi boot te sa njaboot tawat giloot, ñu dem ab antal pareet may lapptoo wa ak xarnu bi. Ama maqaamam di la waa, waaye murit yi ñooma waana tawatal te bunu woo saw la meñe yow xarnu bi. Tey ji ma wax bane tareet ngir yaa ma def antal pareet, yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi. Te bul ma tangam lu ci ñaan ngir lii ma bon, tey ku ko ñaan murit yi yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi.
Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu nuyoo mbooloo mi, di jël suñu nuyoo yëpp di ko teg ci kilifa jataay bi, sëriñ Moustapha Imam ak sëriñ Mouhamed Mbacke Taïf ak sëriñ Abdou Lahad ak mboolem ñi ànd ak liggéey bi. Ñun ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp. Wax dëgg Yàlla, di rafetlu jataay bu baax a baax a baax, di sant bu baax sëriñ Mbacke Soxna Lo, parce que lii lépp it su amee tey rek, gëm naa ne ñaanam la moom moo tax liggéey bi it liggéey bi liggéeyu ndaw la, ay ndaw ñoo ko yor, ñoo ko téye ba mu agsi fi tey. Te ndaw ñi ñi si ëpp nekk ay étudiants, ñi nekk ay jeunes ñoo xam ne nii dañoo tàmbali dugg àddina di liggéey. Te ñoo ñëpp it benn cofeel lañ am, muy Taïf Mbàkke lañ am, benn bëgg-bëgg lañ am, muy Taïf Mbàkke. Te suñu liggéey it dañee fu ñu koy tàmbalee nañ ko tàmbalee li xam ne moo sos dëkk bi, mooy daara. Parce que Taïf suñ ko waxee rek, sëñ Mouhamadou Moustapha la ñuy wax, moom moo sañcoon dëkk bi, waaye bi mu ko sosee daara moo tax mu sos dëkk bi. Kon rafet na, yell na ndaw lu dëkk Taïf tàmbali ab liggéeyam ne moom day jéem a jàppale daara. Kon loolu dañ ci sant bu baax a baax a baax, di nuyu sëriñ Moustapha Imam nga xam ne tey jii keppaaram lañ nekk, di ko sant bu baax a baax a baax, di sant it sëriñ Mouhamed ak si Abdou Lahad seen teewaay. Sëriñ Moustapha nag dafa doon jëmm joo xam ne nii liggéey bi def nañ ko ay ati at, waaye heure bu ñu koy def ci moom lañ daan tàmbali, ci moom lañ daan yem. Kon ak ñaanam moo tax tey jii ñu yaatal ko ba ne xale yi kat, comme que sedd bi day dikk te donga daara baaxoo yeewu fajar, jàngi njël, topp mbedd yi di yelwaan ak tànku neen. Kon yell na, rafet na ñun en tant que jeune dëkk bi, dëkk Taïf, di sagoo Taïf, ñooy nañ ci taxaw bay suñu waar, maanaam ñu uti leen ay pile, lu ci mel ni ay capuchon, lu ci mel ni ay blouson, lu ci mel ni ay mbàjj yi ak drap ak ay kawas, parce que loolu it lépp it baax na ci doomu aadama, rawatina donga daara. Serigne Moussa nag, dañ lay sant, ñun ñoo la war a sant, parce que lii bañ ko dalee def yàgg na, te ak tawfeex rek lañ ciy gis. Chaque année heure bu ñu ko def dañ ciy gis ak tawfeex gu mat sëkk. Tawfeex gi mooy ren jii duñ yem ci daaraam, fas yéene nañ yóbbu juróom-ñeenti daara ay don yi xam ne ab collecte la woon. Collecte bi, wax dëgg Yàlla, ay jeunes yi Taïf ñoo ko xalaatoon, taxaw ci suñu borom def ñu tawfeex bi ci 15 fan ñu dajale ci presque 200 et quelques draps, yére yi macha Allah, ak tubéy yi ak kawas yi. Kon sant nañ bu baax a baax a baax, te loolu it ndimbalu Serigne Mbacke Soxna Lo kese la. Te suñuy ay magit ñoo ñuy jàppale, suñu ay rakk ñoo ñuy jàppale, en commençant mooy les jeunes étudiants ñi nekk France ak ñi nekk États-Unis ak surtout ñi nekk Dakar ak les vendeurs de friperie, maanaam ñi xam ne dañuy jaay fëgg jaay, bokk ci kër gi ak ñi xam ne bokkuñ ci kër gi, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant. Kon damay jox Serigne Moustapha Imam mu sànni ci ay kàddu yu sant rek, après ma jox Serigne Mouhamed wala Cheikh Abdou Lahad, kenn ku ne yëkkati ci ay kàddu.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax. Nuyoo boobu itam maa ngi ciy jiital Sëriñ Mouhamed ak sarak yi nga àndal, muy sëñ Baylaat, di leen sant bu baax ci seen teewaay, ndax xam ne jamono xat na, Waaye nag seen yitte yi te xam ne ñoo bokk yitte, te loolu mooy daara. Lépp loo xam ne yitte yi daara ji la, bu ngeen ko yëgee, bu da ngeen daal di bàyyi seen yitte yëpp ñëw. Loolu Mbàkke nu leen ci sant bu baax a baax, di leen ci ñaanal sunu borom dafa leen ci ngërëmul sëriñ bi. Di sant itam Baara ak mboolem ñi mu ànd ak liggéey bi, liggéey boo xam ne du tey lañ ko tàmbale, waaye liggéey bu ñu yàgg def la. Def naa jotaay bu mel nii yàggu gëju fi. Kon wax dëgg noo ngi leen di sant cant goo xam ne am na tàmbalekaay waaye amul yemukaay. Di leen xamal ne nag lii ñuy def, lii ngeen di def, liggéey bu rëy la, liggéey bu am solo la, ndax li gën a màgg ci kaw suuf mooy téere bi Yàlla bi, ndax moo fi taxaw taxawaay suñu borom. Kalaamullah du mbindeef, wax Yàlla melo la ci melokaanu suñu borom. Kon bu ngeen taxawee di gone yu koy jàng, ngeen jóg di leen saytu, di leen toppatoo, yañ soxla ngeen di ci bay seen waar. Loolu defaleen ko kenn ku dul suñu borom. Liggéey bi Yàlla bu wér a wér la. Yàlla nag ku ko liggéeyal dana la fay. Kon nag loolu moom maa ngi leen ci soññ, bu ngeen ci doon doxe benn tànk, ngeen ko yokk def ko 10 tànk, ndax seen njariñul àdduna ak njariñul alaxira rek la. Day jëm kanam rek itam, li fekk yéen a ngi ci da ngeen di jëm kanam rek. Loolu moom maa leen ko garantil, ndax Yàlla ngeen di liggéeyal. Daara des ko war a taxaw, waaye ñàkk solo gu ñàkk àdduna ñàkk solo moo waral ni muy doxe mu doxee ni, waaye ku ñuy taxaw rek daara moo ci war a jiitu, moo ci war a jiitu, ndax dañ leen war a taxaw, ndax ay xale lañu dëkk ci réew mi, am àq ci réew mi. Ni ñu war a taxawoo xale yépp ñu war leen a taxawoo noonu, waruñoo tumuranke dara, waruñoo tumuranke dara. Kon nag yéen bu ngeen amee seen coobaree bopp, seen bëgg-bëggu bopp taxawu daara, loolu seenu cant Yàlla rek moo ko am. Kon nag leen di sant, di leen ñaanal Yàlla jàmm, ngeen gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla liñ leen ameel ci cant, buñ toogoon tey ba suba di ko wax, duñ ko jeexal. Kon nag kàddu cant rek la, cant moom mënta weesu cant. Kon loolu ci kàddu yi ñoo ngi ko yemale foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jooy perantal lanu jooy boonu fabul leenu ne wooy kunu yafal ban defi kuy mu delu naatal xarnu bi. Gisunu yaay te noongu raam, ku ñàkk yaay day namp maam, buural te boonu ngala daam rogg ni mboolem xarnu bi. Fabal sa doomi yépp boon ñoomit ñu boor seenu njaboot, ku munta boon nga jox ko bi. Tafa murit yi suturaal, mottali jàkka ji ñu naal, foo tollu dollu seen alaal, ndax Yàlla na atel xarnu bi. Ndax Yàlla am di Mustafa, tabax jumaa yi Mustafa bam tale marwata ak Safa, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Mbaale murit yàpp a ngi jooy ngir lu ñu bay mu dalli gooy, ba seeni addiyaa ngi booy. Sarax nu naatal xarnu bi, jamono jaa ngi xiif a xiif, luñ togg bar gi nekk fuuf. Cheikh Bamba neel gën ci mbindeef mu dellu naatal xarnu bi. Xiif tax na ñenn mag ñi yooy, xiif tax na gor su ndaw di jooy, xiif tax na yenn tool yi booy. Sëriñ bi giyaasul xarnu bi tax na ñi daa joxe ngi laaj, ñii jàpp seeni sas di xaaj, kenn dootu dem fenn ba waaj. Sëriñ bi giyaasul xarnu bi.
Di fàttali ne mbooloo mi ay jeunes rek ñoo fi nekk, ay ndaw lañ. Kon nag dañuy wax alhamdulilah, parce que ba suñu borom xiirtalee ñuy jéem a def lu baax, liggéey bi ñi ko taxaw ñëpp ay ndaw lañ. Kon dañ ci sant bu baax a baax a baax, parce que comme ni ma ko waxee rek, ndaw ñi fii ay étudiants ñoo fi nekk ak ñoo xam ne dañoo toll ci liggéey. Kon sëñ Moussa muy sëriñ Mouhamed di bàyyi laat ñi sàkku bu baax si yéen ay ñaan, parce que Nit moom su amee ab dërëm rek war koo def, def ko fa mu ko war a defee. Kon soxla na ay ñaan ba suñu borom gën koo tawféexal ba lépp luñ mën di amit ñu bañ a fàtte daara. Encore une fois, ñi xam dañoo toll si jàng te dugal seen dërëm ci liggéey bi ngir liggéey bi tawféex, suñu saa maa ngi wax ngeen ñaan leen baax a baax a baax, ñi nekk Dakar ak ñi nekk Europe, ñu ñaan leen baax parce que ay ndaw lañ, waaye ñu xam liñ bëgg lañ, ñu xam ni fàttaliwuñ Taïf. Bi ñu yëkkatee liggéey bi ñoom it dañ cee jàpp baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di sant daal mboolem jeune bu ci dugal loxoom ak mboolem suñu mag ñi, en commençant par Fatou Mbow, ay Cheikh Lena Sène, suñuy mag lañ waaye teewul ñoom it ñu gën ñoo bëgg lu baax ba lépp luñ gis ñu nekk ci rek dañu ci jàppale. Kon ñu ngi leen sant bu baax encore une fois, di sàkku nga sëñ Moussa nga ñaanal ñu sëñ Mouhamed bu baax a baax, yàgg Yàlla yàggal taxawaay bu baax ak Cheikh Abdou Lahad, parce que Cheikh Abdou Lahad moom dafa doon ni ko xam ne dañ ko féeteel ndaw ñi. Heure bu ñuy def yu mel nii day dikk, dafa ma koy wax na ma su ngeen bàyyoon ba suba la wala ba tey sax ngeen wax ma yu mel nii, rawatina lu jëm sëñ Moussa Imam, lépp lu ma jàpp dama koy bàyyi, ndax man fii laa dëkk. Yàgg na ma ko biral, yàgg na ma ko wax baax a baax. Bàyyi laa di ma wax ne ma sëñ Moussa man moo foofu laa dëkk, man mooy sama kër. Kon ngay ñuy sàkku rek nga ñaan la ko baax a baax, nga ñaanal suñu mag ji mel ni Mayoro Mbow aussi, parce que aussi jàpp na ci liggéey bu baax, ak ñoom sëñ Mbacke Beera, nga ñaan leen ci liggéey bu baax a baax a baax, ak mboolem étudiant boo xam ne ànd nañoo ak moom, rawatina les étudiants kër sëñ bi Colobane, jàpp nañ ci bu baax a baax. Mënuma tudd parce que ñoom ñëpp ci taxaw, am na ñoo xam ne sax dañoo bàyyi seen njàng ñëw ànd ak ñu liggéey bi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal encore une fois, comment Dame Gueye, Aliou Fall, Baye Louga, yéen ñëpp ñu leen sant bu baax a baax a baax, ak sëñ Mbacke Amar, gis nañ taxawaay bi. Kon xam naa damay jox sëñ Cheikh Mbène, sëñ Cheikh Ndiaye Mbène wala sëñ Cheikh Imam mu yëkkati ay kàddu ci turu sëñ Mouhamed.
Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Mouhamed Mbacke Taif ibnu Sëriñ Mbacke Soxna Lo ibnu Gaynde Fatma ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Xaadim Rasul. Nuyoo boo xam ne mooy nuyoo lislaam, di nuyoo bi nga xam ne moo gën a tedd ci nuyoo yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nuyoo boobu sëñ bi nee na mi ngi koy yëkkati di ko teg ci loxo ki nga xam ne mooy sëñ Baara moomu, sëñ Baara Jóob, ak mbokki taalibeem yépp yi nga xam ne ànd na ak ñoom ngir liggéey bu rëy bi bu am cëslaay boo xam ne liggéeyal diine lislaam la. Comme ni ko sëñ Moustapha waxe, moom mi nga xam ne mooy kilifa fii tamit, soññ googu mu leen ci soññ. Liggéey bi dafa nekk liggéey boo xam ne liggéey bu rafet la, ndax boo xoolee ci pàkk yi nga xam ne mooy pàkki Seex na Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, ba mu koy taxawal daara moo taxoon, taxawaayu daara la. Ñu delluwaat ci dëkk bu mu mas a sanc rek daara la ko def. Ñu dellu ci dëkk bu mag bii nga xam ne fa lañ jógee muy Touba. Boo xoolee aslu ba mooy cosaan la, daara la woon. Waaye nag ku tedd ki lépp lu mu dugg rek suñ borom da koy barkeel barke goo xam ne day dema dem ba lu baree bari day ñëw. Léegi nag ci jamono jooju nit ñi mën nañoo bàyyi ñu fàtte cosaan la, waaye cosaan la moom daara la woon. Kon loolu mooy cosaanu daara yi. Waaye nag yaatu na lool léegi ba liggéey yaatu. Dëkk bii ñu ñëw tamit muy dëkku Taif, boo xoolee tamit daar la woon. Cheikh Mouhamadou Moustapha bi mu koy sanc, boo xoolee fii daara la woon. Kon mag ñi seen liggéey boobu ñu nekkoon lépp ci liggéeyal alquranul karim la, ndax nee na nit ki mënta def lu gën a màgg ci mooy di liggéeyal boroomam ci alquranul karim, ndax lim ko sëñ bi waxee léegi mooy kalaamullah. Liggéey boobu tamit jàmbaar yu mag ya ñu jiitu dañ koo xamoon lool, ba nga xam ne seen yitte jëpp ak seen jóg ak seen man, seen lépp rek financé ko ci yoon woowu la woon. Ndax Boo seetloo te settantal, danga gis ne loolu rekk moo nekkoon yitteem moom Seexna Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul, mooy liggéeyal téereb Yàlla bi. Téereb Yàlla bi liggéeyal ko moo nekkoon yitteem. Te tamit léppam da ko delloo woon ci téereb Yàlla bi, ndax am na fu muy wax ne yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili. Kon téereb Yàlla bi la jëloon def ko moom mu nekk ab soppeem. Waaw, nekk ab soppeem. Waaye tamit anta ifsi wa jaa'i wa rifxati, am na fu mu koy waxee. Waaw, nga xam ne moom téere bi Yàlla boobu mooy tedd nga am. Waaw, te tamit mooy àndandoom. Mu nekkoon tamit lu mu fonkoon, nekkoon tamit lu mu bëggoon. Liggéeyal alxuraan tamit yëmale ko woon ci di bind ay téere di ko tagg, yëmale ko woon ci loola di ko tagg, waaye da ko doon liggéeyal ci sax daan defar ay lal. Ndax nga xam ne suñ jamono ji képp koo xam ne Yàlla dogal na mu am lal, lam cay gën a xemmeen mooy tëdd ca. Waaye Seexna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul moom daan liggéeylu ay lal, daan wut ay lal, te lal yooyu mu daan liggéeylu alxuraan a ko tax a jóg, alxuraan moo ko tax a jóg. Nga xam ne lal yaa alxuraan la cay teg di ko parfum, waaye tamit daan ràbbule tamit yoo xam ne dañ ci mag ñi, am na ci yoo xam ne da leen da daan ràbbulu ngir ñu ciy dugal alxuraanu karim. Wax nañ ne sax am na sëtub sëñ Mbàkke Buso boo xam ne mas na maa nettali, nee na bàyyam moo ko nette, sëñ Mbàkke Buso nettali ko ko. Nee na cey sëñ Tuubaa moo yéeme, ndax danaan fekk doomi soxna sax mu koy liggéeyloo ci loo xam ne buñ ko doon xool, mu daan ne ko fekk ne daa am ko soloon ay dàll, dàll uude yi ñëw, mu gis ko ba mu yàgg, sëñ Mbàkke Buso xool ko daan cey man de daanaa ràbbal Sëriñ Tuubaa, bokk naa ci ñi daan ràbbal Sëriñ Tuubaa, mooy yooyu mu daan ràbbaloo mag ñi ngir ñu ciy dugal alxuraan, da ko ci dugal. Kon loolu lépp ci cosaan, bu ñu xoolee dëkk bii ñu nekk ak dëkk bii ñu bàyyi ko, ña leen sanc ñooñu alxuraan tax ñu sanc leen. Kon bu ngeen dee ay ndaw dëkk ci dëkk bii di Taif, ngeen ñëw ne da ngeen di dimbali daara yi, dimbali ngeen ku mat a dimbali, waaye tamit liggéeyal ngeen ku mat a liggéeyal, te lépp lu ngeen def ci lu baax du sànku. Waaw, comme noonu ñu wax Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala digal ñu wax si noo inna Allaha yuhibbul muhsinin, na ngeen rafetal ndax Yàlla daa bëgg kuy rafetal. Rafetal nag bi gën ci rafetal yi mooy rafetal jëm ci alquranul karim, comme nii ngeen ko defee. Kon loolu sëñ bi nee na sant na ci bu baax a baax a baax. Sëñ bi neen tamit yëg na ko bu baax a baax, ngeen rafetal jëm ci alquranul karim. Kon ngeen xam ne seen jëf jooju du neen, ndax tamit nii ngeen def amaan na beneen yëg-yëg boo xam ne dees ko ci yëg. Yëg-yëg biñ ci yëg mooy bari na ñoo xam ne dañuy dajale ay alal, di dajale seen xel yu rafet, di dajale seen doole, lépp ngir alquran wàcc, ngir suufeel téereb Yàlla bi. Ba ci sax boo xoolee wax nañ ne am na ndaje moo xam ne lu bëree bëri ci àdduna bi ñun ñu ngi koy gis, ay jàng kën ngeen. Wax nañ ne sax li cosaan li case des tout-petits am, case cosaan li mu am ci nasaxal alxuraan moo tax ñu formé ko. Ndax wax nañ ne ci réewu tubaab yi, ci France, dañoo daje woon am ndaje moo xam ne ngir xeex diine. Bi ñuy xeex diine nag, ñoom ñu xool am seen benn kaaxoo bu mag. Kaaxoo mooy ñi nekkoon ci église yi. Bari na ñoo xam ne dañuy gëstu ci alxuraan sax, dañ ko daan mokkal ngir yàq. Waaye kaaxoo yooyu biñ demee ba mu yàgg, kenn daan ne ko de jullit ñi de la tax ñun duñ leen mënal dara mooy daa am lu ñu àndal. Loolee mu ñu ne ko loola mooy la, mu ne ko loolu de mooy alquranul karim. Li feeg dindiwuñ ko ci ñoom duñ leen mënal dara. Wax nañ ne sax te ba muy ñëw daa àndaale téere bi Yàlla ba, alquranul karim. Am ci ñenn ci ñoom am ku ñëw këf téere ba daal koy xotti, tàmbali koo xotti. Mu ne ko waxuma lii, lii buñ ko xotti woon ba yépp jeex, am na ci ñoom seeni ndaw yoo xam ne ci at yu néew lañ toll te mën nañ koo bindaat. Ay at yu néew lañ am te mën nañ koo bindaat, ndax loola ma nga ci seen dënn. Kon niñ koy xeexee mooy dañuy fexe ba mu jóge ci seeni dënn, ba seen yitte dootu jëma ci alquraanu karim. Loolu bu ñu ko defee rek mën nañ leen am Daal leen di xaw a galfañ tuuti. Léegi nag ñu daal di tàmbali di xeex ci xeex boo xam ne dañuy xeex, waaye xeex cim xel lañ koy tàmbalee, xeex cim xel. Ñu daan ne kon mag ñi jàll nañ, waaye nañ xool aslu ba cosaan ndaw ña, ndax ndaw ña ñooy mujje lépp. Ñu fexe leen ba jël leen ci seeni xol, génne ci alxuraanu karim. Wax nañ ne benn jigéen sax ku Yàlla dimbali ci am amu zahir moo génnee alal ju bëree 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 bëri, daan ne lii de maa ci njëkk a def financement. Léegi nag daan ne li ñuy njëkk a def kon nañ taxawal seeni ndaw, bu ñu ñëwee ñu defar case de tout petit, jël leen. Bu ñu leen jëlee, nu ñu leen di def? Dañ leen di woyloo ak di leen feccloo ak di leen foloo. Nga xam ne xale bi ci loolu rek lay juddu di dem di dem di dem. Xoola doomu jullit bi mu tàmbali cosaanam, bàyyi alxuraan, ñëw di woy ak a fecc ba xaw caa dëgër, ba xaw caa dëgër. Bu ca dëgëree ñu yóbbu ko ci école, mu continuer noona ba xaw caa dëgër. Su amul ndimbalal Yàlla rek kon cosaanam dootu ko xam. Kon loolu yàq googu ñooñu dañoo jóg ngir yàq, waaye yéen nag ngeen jóg nag daane ah kon de am na ñuy yàq, ñun nag dañoo war a jóg ngir defar. Loolu tawféex gu mag la, yal na leen Sëñ Tuubaa fay. Kon lii ngeen def nag ngir taxawal alxuraan, ngir dooleel alxuraan, ngir sàmm alxuraan, loola de sëñ bi nee na mi ngi leen ci gën a soññe bu baax a baax a baax. Ngeen xamaat ne tamit ngeen gën a takkuwaat te xam ne li ngeen di defar, heure bu ngeen jógee di defar di liggéeyal alxuraan, xam leen ne am na ñeneen ñoo xam ne dañuy jóg ngir yàq la ngeen di def. Loolu tamit nee na na ngeen koy bàyyi xel. Waaye nag neen xam ne kàddug Yàlla ak mbirum Yàlla toujours mooy féete kaw. Waaw, kon ki Yàlla tawféexe mu jàpp ca rek, kooku war naa sant Yàlla. Kon ndegam Yàlla def na ko ci seeni xel, ngeen i ndaw yoo xam ne yu am jom ngeen ne da ngeen di liggéeyal alxuraan, di dimbali ñi nga xam ne dañuy ku mel ne Sëñ Moustapha mi nga xam ne daara la yor, nekk dundam gépp mu financé ko ci liggéeyal Yàlla ci alxuraanu karim, ngeen ñëwaat di ko dimbali ci liggéey boobu mu nekk. Kon nañ xam ne Sëñ Moustapha mënuñu koo fay, waaye yéen it mi am xel moomu tamit kon na ngeen ko gën a jàpp bu baax a baax, gën koo téye bu baax a baax. Sëñ bi daal nee na xolam sedd na bu baax a baax. Képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal alxuraan, loolu de na nga xam ne na sa xel dal, ndax Yàlla ci suñu borom tabaaraka wa taala moo lay téyel boppam, Yàlla ci jëmmam moo lay sàmmal boppam. In yansurukumullahu falaa xaaliba lakum, te képp ku Yàlla dimbali kenn mënu laa notati. Kon na ngeen jàpp ci loola te ngeen liggéeyal alxuraan ngir jëmmi Yàlla, góorgóorlu bu baax a baax. Ngeen fexe tamit ba mu gën a yaatu, ku ngeen ci mën a dimbali tamit, ndax ku ngeen ci woo tamit da ngeen ko dimbali rek. Kon ku ngeen ci mën a dimbali rek, sëñ bi nee na mi ngi leen ci soññ ngeen dimbali te gën koo yaatal. Xam naa kaddu yi ëppoon na nii, waaye kaddu yi tamit gënoon naa mat nii, waaye neen xam ne as donga la soo xam ne dafa xaw a fattu te nii xam-xamam tax rek. Waaye sëñ bi daal li mu waxoon ëpp na lii, ñoo ngi leen di siyaare bu baax.
Wax dëgg Yàlla, kàddu yi moom ñëpp xam nañ ne si xol lu jóge, kàddu yi yéene la ak kàddu yi xam ni lépp defar rek la. Kon ñu ngi ci sant bu baax a baax. Encore une fois rek di sant sëñ Moustapha Imam bu baax a baax a baax, parce que ñun moom lii moom suñu wargar la. Man damay wax ne buñ ci kenn gërëm, buñ ci kenn sant, parce que nit su xamee wargaram di ko def rek, daanaka xanaa waaw góor rek nga ko mën a wax, waaye sant yee sax mu mun naa ñàkk. Parce que ñun ñi ñëpp di toog fii rek, kenn ku nekk si yow soo ne koon wala nga gis ko ne ko maa la gën a bëgg borom Taïf, mu xeex ak yow. Kon ñun sëñ Mouhamed moo àgg fenn si ñun, toll fenn si ñun, dëkkam bi dong lañ ko mën a sàmmal, dëkkam bi dong lañ ko mën a jàppaleel. Parce que bëgg naa sëñ Mbàkke Solo wala gëm naa sëriñ Mbàkke Solo te dëkkam bi yow fas yéene caa def dara, man jàpp naa sa bëgg sëriñ Mouhamed des na. Parce que dundam gépp Taïf la ko def, dundam gépp Taïf la ko def. Te bi mu ko jeexalee gis ngeen ni xéewal gi mu ñu def, tawfeex gi mu ñu defal, moo dafa tëdd fii ak ñun, nekk ak ñun. Kon nag jëmm ju toll noonu ku nekk ak moom la mu gën a bëgg war nga ko defal, mooy jàppale ko ci alxuraan jam nekkoon. Te sëriñ Moustapha Imam, sëriñ Mouhamed moo ko fi samp, moo ko fi samp, parce que samp gi moo da ko dénkoon ak njabootam. Kon loolu ñu dañ ciy sant bu baax a baax a baax. Sëriñ Moustapha dañ lay wax ne ñun lépp lu ñu la deful rek dañ ko amul. Ndaw ñi nag moom mooy li ma wax, dama lay kalaame ak ñoom, dama bëgg nga ñaanal leen bu baax a baax a baax, parce que ay étudiants rek ñoo fi nekk, ñi si ëpp ay intellectuel lañ. Te intellect moom li ñaan am xel la rek. Waaw, kenn ku nekk nag am na ko.
Waaye nag xel mi gën ci xel mooy xel mi xam ni da nga xam sa warteef di ko def. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di nuyu bu baax encore une fois suñu grand Mayor Mbow, di nuyu Jaara Dieng parce que ak Khady Cissé, yéen ñëpp, mboolem jigéen bu ci jàpp rek ñu ngi lay sant di la ziar bu baax a baax a baax. Xam ne Pastef bi moom gis nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw, di sant sëñ Mouhamed parce que temps amul, soo jógee Touba ñëw fii nekk ak ñun rek dañuy sant bu baax a baax. Xam ne loolu ak tawféex la, c'est pas donné à n'importe qui, ñi ko mën a am ci yow bëriwul. Waaye li la yëkkati mooy lan? Mooy daara, mooy la xam ni say maam ca lañ nekkoon, sa waajur nekkoon ca, yow nga fas yéene caa nekk. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant si Abdou Lahad Mbacke, di sant Sicap Mbacke aussi, Cheikh Sicap moo tax moo nekkal sëñ Moustapha si daara ji. Te lépp lu ñuy def moom ndaw la, li ñuy def nii war nañu ko mën a dàq, parce que dama ne dëkk bi tawféex lañu suñu borom defal, parce que ñi fi yor daara ñëpp ay ndaw lañ. Mooy nañoo nekk di jàng comme ñun, jàng tubaab, wala ñu nekk Dakar di liggéey, wala ñu nekk ñu choisir tukki, mais defuñ ko. Comme que ñoom dañoo nekk nag ci dëkk bi di yar suñu doom yi, di yar suñu jarbaat, di leen teg ci yoonu jub. Ñoom nag lañ tëree wala lañ mënul seen bopp, ñun ñoo leen ko war a defal. Ñun ñi xam ne dañ cee nekk di ci jéem ak tawféex dong, dañ ciy sant Yàlla, suñu borom moo ñu tawféexal loolu rek. Waaye ñeneen ñi ko nekkul sax dañ peut-être dañoo xamul rek, wala suñu borom da leen tawféexal loolu rek. Waaw, liggéey bi it sëñ Moussa ñi ngi lay ñaan ñu bañ cee gis suñu bopp, bañ cee puukareewu, bañ cee dugal dara ngisal, te xam ne Yàlla rek tax ak borom dëkk bi sëriñ Mbacke Soxna Lo. Kon ñi ngi sant bu baax. Fa ñu war a dem dafa bari, daara yi ñu war a dem dafa bari, parce que juróom-ñetti daara lañ suñ jógee fa la ñu war a dem. Kon xam naa dañuy gàttal wax ji fii rek, di jéggul encore une fois sëñ Moussa temps bi mu téye ci yow ak sëñ Mouhamed, jéggul bu baax, mbooloo mi rafet na lool. Ñu gën koy mën daal déwén daal incha allah ñu waaj ko. Xam naa am na yeneen it aussi, yeneen xalaat yoo xam ni am nañ ko, ñun mbooloo mi ñoo ko partagé ak ñoom, fas yéene nañ ko jëmmal, nga xam ni lépp day ñoŋal daara, day jàppale daara, parce que daara fu mu toll nii dafa nekk benn actualité boo xam ne nii daanaka ñi ci am xel mu ñaaw lañ ci am, dañuy xas daara fu ne lay jóge ñu koy attaqué. Kon nag ñun ñi xam ne Yàlla dañoo defal tawféex, la sëñ Cheikh Gaïndé Fatma bëggoon si ñun mooy possédé bi ñu blanc bi waroon a possédé, suñu borom dimbaliñ ci loolu, suñu Cheikh dimbaliñ ci loolu. Kon nag ñun dañoo war a jóg nag, ñii suñu xas daara, ñun ñu leen daara foofu la, foofay daara. Daara moom moo yor la crème des valeurs. Kon jàppale gi ñu leen jàppale lépp it dañu suñu warteef la. Kon ñu ngi sant bu baax.
Bekkoor bi tax na xol yi tiit, bakkaar bi tax na cër yi tuut, ñàkk gi tax na kër yi weet. Sëriñ bi giyaasul xarnu bi, sa dem gi tax na ñépp jooy, nawet di sax dootuñu tooy, léeg-léeg mu war ba tooli gooy. Sëriñ bi giyaasul xarnu bi. Xam na ne yaanu daa tawal, daanu bayal, daanu ñoral, daanu roñal, daanu dëggal, feesal nga sàqi xarnu bi, sa yërmandeenu daa defal, lu xel dajul daanu fabal, daanu tibal, daanu leel, ragal nga mboolem xarnu bi, sa yërmandeenu daa sanal jigéen ñi, yaanu daamal, tey ñeppayam kenn amatul. Sëriñ bi geesul xarnu bi, ñu seeni sag saggi kuna, ñii seeni gaay daggi kuna, ñii seeni gëm rekki kuna, ngir ñàkk gi ci xarnu bi at moona ndax mu tànn daaw mu gën a far dellu gannaaw. Barabi ay Cheikh dinaaw ay Mbakke geesul xarnu bi, wuy noo wuy noo ko torax, yalwaan amoo ku la sarax, garab bu daanoo xob yàllax bambaay ndanjaama xarnu bi, garab gu mag bu nee jirim, garabi ndaw yi di jirim, meññan ma say mbir ma alem lii rekk a dal waa xarnu bi. Allahu akbaru shamaan jamana moo mën a shabaan, xéewali def da awala ngaan ci dabi mboolem xarnu bi, libeeg si keeki sax faraan landaa di woo muy wala ngaan nuy xelli koppe di naan watay korne xarnu bi. Astaxfirullah Ali asim tuum nan landaa defi koom te muy lu neexuloon borom jurbe la wuutee xarnu bi. Xéewal gi def daawal wali bawan ci nun di kelkeli, moo tax ma jóg di pelpeli. Sëriñ bi giyaatu xarnu bi, xéewal gu def daawala ngaan, wax seen nga wuute nga ak sayaan, xamoo xurak tund ak sayaan sam ndoxa mandal xarnu bi. Wàcc nga yow loo ma sa wax, def nga ko jox ku mata jox, daawoonu nax daawoonu ñaax, sa doon nga mboolem xarnu bi. Gàncax gu ndaw gi weddatul, mag ñu nga yaar kenn wuddatul, moo tax ma naa la sooxatal njëmbat lewoon ci xarnu bi. Njëmbat lii mooy gaay ñëwoon daawe ci xéewali fi woon, tey ñi def ya ñu bawoon ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkk bon.
Ci waaju baax day tas këram xolam bi jaax daa ceebu tenge aña laax jaaxal na mboolem xarnu bi.